Wax ci enquête bi ci faux médecin bi di Amadou Samba, nga xam ne rek jot na testé ay patients ci feebaru Covid 19 bi ba ñu ko tegee loxo ajuma nag, doonul lu bett benn yoon askan wa dëkkee ca Rufisque, ca quartier Këri Kaaw sax ba mu nekk depuis ba maamam génnee àdduna. Ñu ngi ko fa gën a xamee ci turu bu Papi Samba. Ab ancien voisin nag di militant APR daal dinay xamle ni Amadou Samba nit ku yàkkamti àddunaam la, doon ko xam ni sax daa jàpp ni moom moomee moo gën a xam ñëpp, laata muy xamle sax ni ba mu ko fréquenté la xam ni lu muy dund moo sut rek ay qualité am ak ay moyen wam. Ñenn sax si waa koñam comme Baye Fall bii di wuyoo rek si turub Ousmane Socé Diop, nee na rek dañu am xel ñaar sax ba xam ndax Samba wër na, ndax mi ngeek sagoom. Si noonu mi xamle sax ni yàggula dajeek moom rek mu yor ay dossier yooyu nga xam ne rek leer na ko ni papier yamu doon naxee victime yi la. Benn daam tamit di xam le ni 15 fan la war a def rek ba mu ñëwee si butikam bi di jënd ay chemise Lacoste, waaye dafa yaakaar ni rek léppam dikkul, maanaam xel mi dafa des. Si entourage am nag, témoignage yëpp benn la, ba si sax famille am. Kenn si ay sëram nga xam ni sax L'Observateur taataan na ay témoignage am si beneen nit ba mu fa yebal, daal dinay xam ne ni Papi Samba di ancien pensionnaire école sénégalo-turque bii di Yavuz Selim perturbé la ñu ko xamee. Loolu sax moo tax rek ñu dakk ko ci école yu bëri yamu fréquenté. Bu ñu sukkandikoo nag si ñu ko xam, Papi Samba daa bëgg rek dund boos, bëgg ay sortie ak yi ni mel ci hôtel yi ñu gën a ràññee ci Ndakaaru ak Saly. Te saa suy wax rek da ngay nemmeeku ci ay waxam muy tudd ay personnalité, di wax ay affaire million. Te heure bu seeti jee ay xaritam dafay nekk rek di wane ay photom yi mu ànd ak ay personnalité yu mag, laata kenn di xamle sax ni daa yaakaaroon ni ci gouvernement bi lay liggéeyee moom Samba, ndaxte rek da doon faral di wax waxu palais, ministre bi wala bee directeur généraux yi, muy faral rek di fréquenter homme d'affaires yeeg li ni mel. Kenn sax nee na da ko doon dàkkantale grand homme d'affaires sénégalais, laata kenn di xamle ni amul soxna te yaakaarul sax ne am na copine. Si mbirum docteur Samba mi nga xam ni des fois mu passé comme cardiologue, des fois comme gynécologue lay desandi, moom nag ba tey rek recevoirul ordonnance am si lu ñeel défèrement bi si kanamu rek procureur de la République. Ñu tee ko depuis ajjuma bële ñu génn si commissariat central bu Dakar ngir lu mu doon mettre en danger dundu ñenn ñi, même bu dee sax diagnostic am defatul doute bu rëy si pseudo médecin bi nag tey na xel gannaaw ba mu defalee rek ay test Covid 19 yu bëri ay employé ou dizaine structure yuy yëngu ci différentes activités, gannaaw mesure garde à vue bu ñu jël ci moom àjjuma bale ñu génn par limier sûreté urbaine bu Dakar bu yor enquête bi. Amadou Samba dañu ko confiné ci benn local ba noppi di koy surveiller, ñoom agent ya nekkee ci police ba. Ci noonee sax ñu dal di ordonné ab restriction visitam yi ak contexte actuel bu propagation Covid 19 bi marqué, waaye jotul visitu benn homme politique, te des fois rek la ñu koy extrait ngir ay besoins naturels am. Ñu waroon ko déféré ci kanamu procureur démb ci altine ji, waaye dañu ko rek reporté gannaaw ba maître des poursuites ordonné prolongation garde à vue bi. Lu ko waral nag bokk na ci complexité mbir mi, ampleur préjudice bi, waaye itam lim gu takku ci ay doomu aadama ak ay structure yamu embarqué ci mbiram moomee. Victime faux médecin yooyu nag bokk na ci CDC, Petrosen, Soboa, hôpitalu Grand Yoff ak itamit clinique yi di Rabi ak Jaboot. Loolee nag doon situation bu complexe lool ci enquêteurs yi nga xam ne nii dañoo nekk rek bésub démb bi yëpp di auditionner ay responsable structure yu bëri yu sollicité woon rek service faux médecin boobee wa ilaa rek yu ko employé woon ci seen boîte. Ñoom nag enquêteurs yi dalaloon nañu tamit ay pharmaciens ak ñuy liggéey ci wàllum wérgu yaram. Ci limu plaignant yu ñu teewlu nag sur procès verbal bokk na ci président de l'ordre des médecins du Sénégal, docteur Boli Diop, ministère de la santé, Institut Pasteur, ay gérant pharmacie, waaye itam lim gu takku ci ay médecins. Gannaaw ba ñu daanoo ci piège faux docteur boobu rek ci ab projet de don ci ñenn ñi.
Amadou Samba daa poussé escroquerie bi ba si rek di jëfandikoo seen cachet yi ak yeneen i en-tête. École management bii di ISM nag mu waxee ne fa la amee MBA, daa dinay rek démarqué si ab communiqué sax bu ñu fësal démb. Institut de formation ba daa dinay leeral ni rek Amadou Samba mësula am diplôme mu ISM, donte sax admis na si programme exécutif MBA ak bépp conformité ak seen exigence académique yi, waaye ñaari yoon képp la def cours, kenn gisatu ko. Moom nag docteur Samba mi ngi nekkoon à la fois cancérologue, cardiologue, gynécologue ak yeneeni mbir, yenn saay sax spécialiste du diabète. Moom moomee sax jot nañ ko embauché à travers présentation carte de médecin wam boobee ñu wax ni rek valableul, gannaaw ba ko Ordre des médecins du Sénégal authentifié wul benn yoon, même bu dee sax ministère de la Santé établir na ko. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci enquête bi, Amadou Samba da doon deal tamit ak yeneen clinique yi nga xam ne nii rek sax dafa doon orienté ay malade, mu doon nag ab partenariat gagnant gagnant. Bu weesoo nag blouse blanche yi ñu fustigé, interlocuteurs yi déploré nañu tamit le fait que Amadou Samba nekkoon rek ku omniprésent ci ay structures sanitaires ak pharmaceutique yu bëri, gannaaw rek ba mu doon jëlee ay rencontre officielle yu bëri ak ay médecins, dem sax bay wone statut ci plateau télévisé yi. Ordre des médecins sax mësu see wax, te loolee sax doon na lu ñuy ñaawlu. Daal dinañuy tamit arrêté sax démb benn gérant cyber multiservice bu ko confectionnel fausse carte professionnelle ba mu yor te xamoon rek acte ba muy def. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, faux médecin bi dafa lié woon ak RTS ci ab contrat bu ñu signé ak société bi ñu dippee Médicalis. Moom moomee sax jot naa encaissé ñaari yoon ay chèque RTS yu tolloog 1 jàpp 5 million ci suñuy koppar. Virement yi ñu ngi ko defee woon ci compte Médicalis bu ñu ubbee BOA Bank of Africa. Docteur Moustapha Ba nag di ku moom clinique Nabi bu Rufisque, mbetteel dëgg la am ba ko sûreté urbaine bu Dakar convoqué ba noppi rek présenté ko ay document yoo xam ne ni en-tête clinique am bi moo ci nekk ak signature bi ak tamit cachet kii di docteur Samba Ba di ci suufu document ba. Ba ñuy amal audition bi sax, docteur Samba daa xamal enquêteurs yi ne rek moom mooy propriétaire clinique Nabi bi mu def stage bu gàtt rek, def na boobaak léegi 3 at, waaye loolee rek daa daanu ci suuf ba mu janooweek borom clinique boobee dëgg. Docteur Moustapha Ba nag mu moom clinique bi nga xam ne nee na dana constituer partie civile ci bile affaire, te sax tey sax ci suba si la waroon a gisanteek ñi di enquêteurs yi. Lu ñeel nag bile xibaar daañu ko toppandi ba xam rek.